Lii dafay wane ni ñoom ce sont de véritables patriotes, parce que ay sénégalais suñu jógee ñëw Sénégal def fi investissement bu toll nii, muy presse bi, muy jeunesse bi, muy sportif yi ak Sénégal yëpp, dañ leen war a accompagner. Parce que ñun ay investisseurs lañ. Bu ñu gisee ku investir lu toll nii ci Sénégal, mënoon a dem importer des produits finis, mais nga koy produire au Sénégal, jël ay jeunes sénégalais ñu koy liggéey. Kon les sénégalais dañu war a consommer le produit. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def réussite ci produit Weli ak l'ensemble groupe Weli yëpp. Lépp lu ngeen di liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di leen xamal ni nag, comme ni ngeen ko gisee, le combat Balla Gaye Siteu taxaw na. Comme ni ko Raay waxee, le grand reporter de Albourakh, nga xam ni aujourd'hui moom ak ñoom Abou Ndour vraiment ak ñoom Pël ay Lamine bi nekk Lutte TV ak toute la presse, yéen a ngi def liggéey bu am solo dans la lutte. Donc aujourd'hui li ñuy wax rek mooy nañu gën a defaral làmb, parce que làmb aujourd'hui c'est une industrie et vraiment c'est une économie, parce que yéen ñii ñëpp c'est à travers la lutte ngeen amee kon seen gagne-pain. Kon làmb mi ngi participer vraiment ci l'emploi de la jeunesse. Kon autorités yi ak sénégalais yëpp nañ gën a joxaat làmb cër, xam ne aujourd'hui làmb fait partie des sports les plus développés au Sénégal. Loolu soo déggee ñu wax ko mooy amul benn sport ci Sénégal, du football, du basket, du handball, boo xam ne da nga am des chaînes dédiées spécialement pour ce sport. Lamb rek moo ko am. Loolu nag li muy tekki mooy lamb dafa nekk lu développé. Te li olof di wax rek, am dara te xamuloo ko, ñàkk ko te xamoo ko sax moo ko gën. Kon nañu xam li ñu yor, xam li ñu am, gën ko defar, gën ko valoriser, xam ni la lutte c'est du sérieux. Lamb nekkul fowukaay, liggéeyukaay la. Nañ bàyyi spéculation yi tey def dëgg, di wax dëgg, xam ne lamb liggéeyukaay la. Kon ko on vous donne rendez-vous incha allah, comme ni ko Baye Ndiaye waxee, le 5 à 6S pour ñu def fa seen face à face Gris Bordeaux ak Zarko ak l'ensemble des lutteurs. Beneen bi ci des nag, ku bëgg a gis Balla Gaye bu ñu jox micro, jox Siteu micro, bàyyi leen ci géew bi ñoom ñaar. Ñu ngi leen jox rendez-vous le 12 incha allah, arène nationale, ci combat Gris Bordeaux ak Zarko incha allah. On vous remercie.
Balla Gaye dina dem INSEPS ci combat bi préparé Siteu comme ni ko daan defee.
Balla Gaye, il va faire 5 mois à l'INSEPS, il va partir au mois de février.
Hein?
Préparé, parce que combat bi c'est un combat très sérieux. Ñun liñ bëgg ci combat bi mooy li gars yi mënul def ñu def, li gars yi mënul réussir ñu réussir ko, mooy jàpp Siteu ci biir géew bi, duma ko, daan ko. Loolu la Balla Gaye bëgg a def, te loolu incha allah on va le réussir.
Budget combat bi. Alors bàyyi lañ ko.
Non, empereur moom, comme on a dit, empereur luñ fi créé indi ko la. Et liñ ciy def niñ ko defee woon rek, empereur bu la daanee nga fayeeku, boo ko doonee di fayeeku, bu la daanee nga fayeeku. Combat Balla Gaye Siteu, ça sera la même chose. Ki daan dina am salaire, ki daanu am salaire.
Wa mais mon frère, waa léegi nañu waxante dëgg te Yàlla rek tax, parce que tey li tax ñu daje fi dañuy waxtaan, te waxtaan wax dëgg ci la, Yàlla dëgg la bëgg. Waa lii Abdou Aziz créé ci biir làmb.
Macha allah.
Ku mën na def.
Waa léegi kon kii amul maas. Kon gaa ñi, xam nga teel a nangu day yombali jël. Waaye nag ki jël première, ki jël deuxième rek ko xam, parce que moo jël deuxième.
Yaa sax la lamb jàng ni.
Waaw, c'est le combat impérial. Ku ko daan nekk empereur. Siteu bu daanee nekk empereur, bu Balla Gaye daanee nekk empereur.
Très bien.
Incha allah. Kon boo gars yi.
Sama premier.
Waaw, non, budget bi boobu loolu du problème. Li leer ba leer, li leer ba leer, bu dee ci wàllu budget bi ngay laaj. Loolu mun nañ ci wax, ñun amuñu lu ñu nëbb.
Pardon.
Li ñu mën a wax ci wàllu budget ngay laaj ak cachet mbër yi. Bruit bi moo xaw a bari rek tuuti quoi.
S'il vous plaît gars yi, wàññi leen ci gannaaw, waaye son bi ci gannaaw.
Pour dire vrai, man contrat bi ñu signé al bi ñu si man bi ma signé Balla Gaye, cachet boobu Balla Gaye musu ko am ci lam. Siteu aussi, cachet bi ñu ko fay ci combat bi musu ko am ci lam.
150 millions yi noo réclamé nga ko jox.
Non, man du ma wax salaire u jàmbur, mais li leer ba leer, il a eu actuellement le meilleur cachet de sa vie, Siteu, de sa carrière. Balla Gaye aussi, léegi bi ma toogee moom, man sans gêne, je l'ai dit ni ko waxal bàyyi na yokk liñ la fay, na ko dolliwaat, te xam naa ni tam bàyyi dina yokk. Man intérêt Balla Gaye laay gën a défendre que intérêt Baye. Cachet bi ñu bàyyi fay bi mu ñu fayee gum, Moo ëpp fuuf cachet yi ñu bëreeg Yékini, yi ñu ëpp bëreeg Tyson, yi ñu bëreeg Modou Lo, yi ñu mës a bëre yëpp, cachet bi moo ko ëpp.
Ndeysaan.
Te incha Allah dafay yokkaat ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Non, xam nga Albourakh ak Balla Gaye, c'est une famille. Et lamb, mën naa wax ni aujourd'hui Albourakh def na liggéey bi mu war a def ci lamb, parce que Albourakh aujourd'hui, dama lay wax rek li gën a gaaw, soo defee cartographie de la lutte, parce que ñun li ñuy def ci professionnalisme lañ koy def. Tey suñ la defoon cartographie des lutteurs du Sénégal, amul benn gox muy Parcelles, Ouakam, Médina, Diamaguène, Guédiawaye, Parcelles, amul fenn fu Albourakh demul ba Yaraax joxe fa ay avance. Loolu li muy tekki mooy bu ñuy tëgg làmb, dañuy teg la cartographie des lutteurs du Sénégal. Soo demee Médina, dañ fa jël Gris Bordeaux, nga dem Diamaguène, dañ fa jël Siteu, nga dem Balla Gaye, dañ fa jël ba Parcelles, Guédiawaye dañ fa jël Balla Gaye. Soo demee ba Ngor, dañ fa jël Siteu bu Ngor. Soo demee Parcelles, dañ fa jël Franc, Talfa, jël fa Tafa Mbër, jël fa Ñang Baalo. Boo demee Grand Yoff, ñu jël fa Zarko, jël fa xale bu ndaw boobu. Boo demee ba Yoff, ñu jël fa mbër yëpp, Médina, Grand Dakar. C'est-à-dire Albourakh, c'est des professionnels ñoo fa nekk, ñoo xam ne suñuy tëgg làmb, dañuy tas làmb ji, teg ko cartographie. Rufisque gis nañ ci seen wàll, Mbaaw gis nañ ci seen wàll, ñëpp, Pikine, fépp la Albourakh di dem. Li des nag mooy décentraliser, xool les lutteurs du région, ñu jéem leen jël indi leen Dakar. Incha Allah loolu on va le faire. Loolu su ngeen ko gisee rek mooy dañu bëgg ñëpp gis seen bopp. Te aujourd'hui aussi on dit, ah, ñi nga xam ne am nañ ay émissions yu mag, nañu ñëw rapproché wu de Baye Ndiaye. La presse, je dis, ah, dina fexe ba sponsor yi mu am mu accompagner leen.
Oh ndeysaan.
Parce que ñun li ñu bëgg mooy làmb ji, dañu bëgg ñëpp gis ci seen bopp. Yéen presse bi, képp ku ci am une émission suivie, ñëwal rapproché wu de Albourakh, dina fexe ay sponsor yi mu am ñu accompagner la. Déjà commencé nañ ko ak Lutte TV, ak Bantamba TV, ak d'autres chaînes de télévision. Donc ñëw leen ñu accompagner leen, xam ne làmb ji ñun ak yéen ñoo ko bokk, ku ne mën nga ci gis seen bopp. Jërë ngeen jëf.
Gars yi boy. Dafa mel ni jeex na, waaw.
Merci, c'est bon.
Am Lamine, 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 am sa kii ñuy posé combat Balla Gaye ak Siteu moom, dayo bi mu toll moom, kenn xamul la nu mu toll, dimension bi. Te démarré gul sax, mais gis nga li muy commencé joxe résultat yi. Ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago. Am na yeneen combat yoo xam mu ngi suñu xel, incha Allah ci la nar a dugg. Léegi nag ñun état la ñuy tàllal loxo rek ak ministre des sports, di ko wax ni dinañ ko bind lettre, dem seeti ko, waxtaan ak moom, ñu xool combat bi fan la mën a xaj, fu mu mën a xaj ci Sénégal ak stade bu mu ñu mën a jox, conditions yi ñu ko mën a def, dinañ ko remplir pour mën ko satisfaire Sénégalais yëpp, yóbbu leen fa ñu mën fa bëre ci jàmm ak salaam. Nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu nag président Cheikh Tidiane Niang, moom muy kilifa jotaay bi xam ne moo ñu magal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Du nuyu El Hadj Max Mbergane di ménager u Siteu, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu baax. Di nuyu nag Siteu bu baax a baax, suma frère, suma xarit, daf ma sax bàyyi woon bu yàgg, mais nag loolu amul solo, maa ngi moom ñoo far, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag presse bi bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax nag, parce que temps bi gàtt na lool. Bi ñu leen ko waxee midi lañ leen ko wax, mais yéen ñëpp dajaloo ngeen ñëw. Kon nag duñ def lu di leen sant, di leen gërëm. Gërëm bi tamit di ci jiitalaat Max Mbergane, parce que lépp tey lañ ko décidé, tey lañ ko programmé. 10 heures lañ ci wax, 11 heures mu validé ñu lépp, defal ñu ko. Kon du def lu di ko sant, di ko gërëm, di ko wax kontaan nañ bu baax a baax. Li ñu fi dajale tey nag lu simple la, ñëwuñu pour def face à face, ñëwuñu pour def jàkkaarloo, présentation la ñëw pour def, muy Siteu ak Balla Gaye. Su ngeen gisee ñu doxalee ko nii, Balla Gaye yegsi na, mu ngi ci suuf, mais nag combat boo xam ne demagul CNG, ñaari mbër yi amuñu droit jàkkaarloo. Loolu moo tax ñu defee ko benn benn. Bu Siteu demee, Balla Gaye dina ñëw. Tey nag ñu ngi fii c'est Willy lañ nekk na. Willy mooy jus bu bees bi nga xam ni sénégalais moo ko moom, Sénégal lañ ko defaree, kenn importé wu ko, kenn jéegaane wu ko. Fii ñu nekk, usine baa ngi fii, boo tourné ci suuf, fii lañ koy defaree. Li may ñaan nag, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Lii sama benn kilifa daan wax naan yónnee xaalis jarul dem yónni bitim réew, waaye jënd jus jarul dem bitim réew. Képp ku bëgg jus mën nga koy jënd fii ci Sénégal, ñëw fii ci Solida, waa Willy jaay la ko. Bu dee glace nga bëgg, ñu ngi defar ay glace.
Yu neex, am nañ parfum yëpp. Kon nag ñun ñëpp dañu leen war a jàppale bu baax a baax, surtout waa làmb, parce que ñun dañu néew doole. Néew doole bi ñu néew doole mooy chaque jour ñuy jooy ay sponsor, di jooy ku ñu jàppale. Kon nag suñu gisee ñëw di ñu accompagner, nañu jàpp ñu ñëpp la accompagner, parce que ñoom su ma mënee lii tey, ginnaaw Yàlla ñoo tax ba tey ñu mën a décrocher combat bu mag bi. Loo gis lu ne am na njiglaay. Bi ma signé ñoom contrat matul 10 jours, tey gis nga ma décrocher combat bu mag bi. Kon nag Weli maa ngi koy présenté Sénégalais yëpp, di leen wax ñëpp nañ ko dem jëndi, di ko consommer. Fu ñu ko romb ci magasin yi wala ñu romb ko tey ci benn grande surface, nañ ko dem jëndi, xam ni seen mbokk sénégalais moo ko moom. Fii lañ koy defaree, fii ñu nekk nii ci biir réew mi la nekk. Kon nag na ko ñëpp consommer, di ko jënd. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jox rendez-vous nag amateurs yi ak journalistes yi yëpp, di leen wax ni le 12 incha Allah mooy face à face bi ci diggante Siteu ak Balla Gaye. Le 12 janvier la ñuy jàkkaarloo ci arène nationale. Le 12 bi seen première face à face la ñuy jàkkaarloo ci arène nationale ak Ama Baldé ak Franc ak Lac Rose ak Liss Ndiago. Fa la ñuy defee première jàkkaarloo incha Allah le 12 ci combat Gris Bordeaux ak Zarko. Di jox amateur yëpp rendez-vous. Raay, maa ngi lay sant yow it, di la gërëm ci déplacement bi. Yaa ngi jóge ba Mbour, mais lépp jar na ko. Di la sant, di la gërëm, di la delloo kàddu gi nag.
Jërëjëf, tàccu leen loolu.